Socialiste, secrétaire général union départementale bu Mbacké, membre ñëwoon fi ak délégation boo xam ne bii dirigé par Cheikh Seck, honorable député, maire de Ndindy, ak Ablaye Wilane bi nga xam ne mooy maire, nekk président conseil départemental, ak sëñ Abdou Guèye bi nga xam ne fi toll moom ci délégation, ànd ak aussi Ngëneel Mbaye bi nga xam ne itam socialiste, ànd ak Saliou Dieng aussi nekk membre du Parti socialiste. Ñoom ñëpp ñëw dikkoon di ziare ci bisu Kazu Rajab bi nga xam ne fi mu toll nii dañoo ñëwoon ziare si, ànd ak ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne militants yi ñëwoon nañ koy defee at bu jot ci Kazu Rajab bi. Tey nag dañoo ñëwoon fii kër sëñ Touba, ñëwoon kër sëñ Abo, ñëwoon kër sëñ Bass, ñëwoon kër sëñ Mamour, ñëwoon itam fi nga xam ne mooy rien que pour xool siyaare bànneex bi nga xam ne bii am nañ ko ak waa kër sëñ Touba yi ak waa kër sëñ Fallou yi, di ko def at mu jot tey. Xam ngeen ni Parti socialiste dafa am ak kóllëre bu mu am ak Senghor. Kooku sëñ Fallou ak Senghor la woon, loolu yàgg na. Tey jii nag kóllëre boobu mu amoon, Abdou Diouf doon ko dox, Ousmane Tanor doon ko jox, ñu itam ñi nga xam ne kii mooy Aminata Mbengue Ndiaye, président du conseil collectivité territorial, nekk aussi responsable du Parti socialiste, ñëwoon def délégation.
Mu mel ni ñu ngi xalaat booloowaatu libéraux yi.
Waaw.
Muy Macky ak Ablaye Wade. Ndax xalaatuñu ngeen àndaat ak ku mel ni Khalifa Sall ak Barthélémy?
Waaw, xam nga loolu ñu ngi koy wax. Mais dañoo nekk dans une coalition boo xam ne bii Benno Bokk Yaakaar. Ñun bu sañoon ñëpp dañuy ànd, ñëpp bennoo. Démocrate yi war a mën a ànd, socialiste yi war a mën a ànd, comme ñoom ñëpp mën nañoo ànd pour liggéey Sénégal, parce que mbooloo mooy doole. Te itam mbooloo mi moom la bëgg. Mais nag xam nga politique moom lu nekk mën na ci am, lu nekk mën nañ ci gis itam. Mais ñu itam fi doon ñu ngi ñaan daal jàmm am ci réew mi, parce que lépp pour defar Sénégal rek la. Loolu rek moom lañ ko xaar.
Ndax mën nañu xaar ngeen am candidat 2024?
Waaw, candidat moom mën nañ ko am, mais candidat bi mën na nekk ci Benno, mën na nekk ci Parti socialiste, mën na nekk
Boobu Parti socialiste, maanaam ñu génn Benno.
Waaw, loolu nag àggagun fa. Dafa am loo xam ne li ay instance ñoo koy diriger, mais xalaat na ni parti bu juddu rek war nga mën a yor am réew, parti bu juddu itam war nga mën a am candidat, mais loolu yëpp dañ koy waxtaanee.
Khalifa, ginnaaw bi nga xam ne ànd na ak ñi mu àndal ba Barthélémy jëlaat mairie capitale bi, mairie bi,